Ay jàmmaarloo yu métti doxoon ci diggante way takk der yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di marchand ambulant yu yëngatu fii ci marché Ocass bu Touba. Ci ngoonuk dibéer gi, li waral li nga xam ne moom moo doole coow nag di genn koo xam ne nii ab agent bu Safinatul Amaan la bu doon néewal doole kenn ci marchand ambulant yi, ba tax seen xol jóg, ñoom ñëpp ñu daal di daw wuti ko. Ginnaaw bi ci lañ dégg ay bali fetal yoo xam ne ni tàkk na ba ñeenti doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Jamono ji ña nga ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni ñuy sowe seen bakkan.
Maa jékki-jékki di dégg yu xolo yi. Après ci laay génn, gis nit ñi ñëw, ñu commencé dajji poste bi. Biñ koy dajji nag, man moom ci laa teel a fat samay bagage daal di dem. Bi police yi ñëwee nag fii nag moom ci lañ sànni ay grenade, xam nga, sonal ñu ba mujj gi man dama xamoon dañ ma mujj xëpp ndox sëlëm ma. Bin ma xëppee ndox, bin ma sëlëmee ci nga xam ne sama koor moom ci noona ci laa ko dogee.
Lacrymogène yi bëri na trop ak Serigne Saliou, xaw na noo sonn fii ndax ñun dañoo yeex a laal li. Après li police yi ñëw noonu, bi ñu ñëwee, bi ñu sànnee grenade bi fii la dal suñuy tànk, ñu daw dugg fii nii ci ginnaaw. Mais affaire bi moo ñu attaqué ba ñu bëri sax dañoo dog. Man moom dugg ma, mais dama doon crise moom, sonn naa trop.
Mbir mu ni mel nag di ñaareel bi yoon di xew ci dëkk bu sell bi ci Touba ci marché Ocass, ginnaaw bañ leen bëggee yëkkati 4 at ca ginnaaw mu juróon ay jéeya. Jamono bi itam bi mooy ñaareel bi yoon diggante way takk der ak marchand ambulant yi di am ay ñagas-ñagas ba am ay ñu jële ay gaañu gaañu.
De loolu moom rafetlu woon ko, waaye ñoom dañoo fayu rek. Xam nga Sénégal moom xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam. Ñoom moom dañoo fayu rek ndax affaire bi dafa métti. Touba moom wax dëgg neex Serigne Touba, maa ngi tuub ci wax ji, waruma koo wax, waaye loi moom moo fi bëreegul, moom moo fi amagul normal, ndax rey nit gi moom dafa bëri. Nee na nag deewagul, Yàlla nag moo xam, ndax kuñ tiire bal moom xam nga ne mën na caa am, waaye nag Yàlla mën na caa def xéewal ba duñ gaañu.
Non, man nag damaa gis fii laa taxaw di jaay ne rek, gis benn ful buy jógee nii nag, ñu ñëw kaa di naan dana am ay problème foofu. Mais nag ñu commencé di sànni ay affaire nii, man ma daal dugg si tata bi ñibbi.
Ginnaaw bi nag xalif général des mourides yónnee na ndaw, waaye itam yéen nañ ci rajo jumaa ji di fësal daal ne na ñëpp ànd ak dal dellu ca liggéey ba. Terewul bi ñu xëyee ci bëccëgub altine gi lépp a ngi ne tekk, kenn déggagul dara. Waaye terewul marchand ambulant di yëkkati seen kàddu di fësal daal ne kilifa yi war nañoo yëkkati seen kàddu jëmale ko ci way takk der yi ngir ñu gën a am yërmande jëmale ko ci ñi nga xam ne nii dañuy daan seen doole fii ci marché Ocass bu Touba.
Waaw, police yi moom wax dëgg Yàlla li ñuy sonal bari na trop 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 trop, ndax police yi tout le temps dañuy xëy di ñuy tout le temps rek dañuy xëy di ñuy jàpp, di ñu laaj xaalis ay 3000 daanaka ngay fay wala 6000 nga dem fay ko. Ñu boo ko fayee, boo dikkaatee 2 fan ñett ñu xëy jàppaat la. Wax dëgg Yàlla police yi moom sonal nañ ñu trop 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 trop. Xam ne ñoom leen dénk wàllu dëkk bi rek ñoo ci war a jéem a def ay matuwaay ak li nga xam ne mooy nguur gi ak même sëñ bi tamit def ci ay matuwaay bu baax a baax, ndax lii moom nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla lu metti la trop, metti na lool. Te wax dëgg Yàlla chaque jour moom ñun ambulant maa ni moom chaque jour moom mën naa ne moom ci coono rek moom ci la ñuy nekk moom.